La solution mi ngi en face Walfadjri. Balaa ñu cee yegg si nag, ñu jaar ci kër gu mag gi nga xam ni daal mboolem kër gu yónnee ko jot xaalis mooy sa kër gu mag, muy KP mi nga xam ne Assane gaaw na, wóor na, yomb na, ku ko taamu doo ko rëccu.
Waaw, lu wér te wóor la. Doomi réew mi amee initiative bi jagleel ko ay doomi réewam, Afrique gépp war see gis seen bopp. Moom mooy initiative am. Kon yu am leen ko moom KP di si yónnee ak di si jot xaalis, wér na te wóor na. Li nga si dugal rek loolu nga say fekk te kenn mënu ko pirater. Kon mi ngi noonu son bu daal, KP mooy li wér te wóor. Sama xarit baa ngi fa, Abuka ak Bàcc ma Samba.
Bàcc ma Samba, jërëjëf. Ñu àndandoo dem ci li nga xam ne moom mooy la solution mi ngi en face Walfadjri. Am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér. Waaye Bàcc ma Samba am Cheikh Baara moom xamu ci dara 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 dara. Bàcc ma Samba am Cheikh Baara.
Waa léegi moom lu mu wut fii?
Dafa xamul dara si wàll mi. Man wàll mi daan indi.
Non, xaaral, yow noo jógee waa léegi yow noo jógee boutique solution di ci dugal Bàcc Masamba ma?
Damay dafa xamul dara si mbir mi.
Waa léegi yow Bàcc Masamba kay nga war woon a dugal fii.
Waaw, demal.
Bàyyil bàcc.
Bàcc li muy wax da si xamul dara.
Waa léegi bàyyi kooku, déet, ma ne bàyyi kooku la ñami waxal.
May bañ mu sànk leen, man ndimbal jaboot laa.
Yow wàllum sëy lay wax.
Waaw.
Day xamu ci dara.
Wàllum sëy xamu ci dara.
Foo ko teg?
Noppalu mu ni nanga bàcc.
Léegi yow foo ko teg?
Ah.
Yow xam nga sëy?
Ab sëy de xam ma ko, waaye muudu am na lu ma si expliqué. Waaw, am na lu muudu gisoo sax moo waaye mu ma kaay bàcc mii dañuy fontoo, xamut nu ñuy sëyee. Waaw, ma ne ko ah, mu ne ma bàcc, mu ne ma muudu noppalu ñetti yoon, mu ne daanu ñetti yoon.
Ok.
Xam nga loolu koy woo.
Ah.
Muudu boo ko waaye da koy weddi, bu ko woo moom, boo ko woo mooy waxu ko de.
Non, Modou kilifa la, moo tax Modou yaa wax Assane ni ko xamul da yaa ko jàngal ab sëy.
Man mi?
Ah.
Eh, waxuma ko dara de.
Ah d'accord, c'est bon.
Assane man maa la wax loolu.
Nee na yow yaa
Non, moom Modou am na ay jamono am na loo mos a wax Assane.
Bàyyi ko rek, waaw.
Mu ne lan?
Sa Ndiogou mu ne am na ay jamono loo mas a wax Assane.
Waaw.
Am na loo ko jàngaloon.
Ay Modou boo moytul gars yi.
Na ko Assane nettali.
Nee na nga nettali ko. Wër na Yàlla, Assane yaay mën a sos dëgg dëgg dëgg. Waaye Assane, yow même bu la ko Modou waxoon muy wax yi suuf, loo koy yéegalee?
Déedéet.
Yow Assane, yow tuuti ci kanam gars yi dootuñu waxtaan ak yow.
Mën nay leer rek. Muudu moom mu expliqué, mu ne ma kii xamul sëy.
Ah.
Waaw, moo ko wax de. Lam ma jàngaloon nag moom mënu ma ko wax.
Modou Diouf mi ci technique bi.
Waaw, mu ne benn wax li ma jàngal ni ñu koy defee.
Waaw, baax na.
Mu day font rek.
Kon am nañu li nga xam ne moom mooy hémorroïde.
Bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Bu lay faj ba nga wér si kàttanu suñu borom.
Asthme.
Moom it bu lay faj ba nga wér.
Ballonnement.
Topp leen traitement yi, da lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yu xar.
Waaw, mi ngi noonu, wala ay góom fu mu mën a nekk. Raxasal ba mu set wecci. Nga daal di ko siy def mu melaat na mu meloon si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement it kàttanu Yàlla da lay faj ba nga wér.
Tànk kii yaram wuy metti muy raay mu sedd.
Guyyu, bul bàyyi dara. Fenn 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 bul ko bàyyi.
Li nga xam ne nag moom mooy karaw gay dagg di
Loolu moom dakk na ak bitigu solution.
Bàcc mu leer.
Leer nañ ñi am na fii si bitigu solution.
Li nga xam ne nag moom mooy autoroute.
Autoroute it bu dee lu war a yokk si kàttanu sunu borom ñëwal. Dana yokk ba xol sedd.
D'accord. Li nga xam ne nag moom mooy garab googu muy solution plus, defe naa sax fan yi dafa nekk.
Rupture la nekk.
Ñu xaara.
Rupture la nekk, waaye bu
Mag wala xale buy saw.
Ah wànneen ne nag.
Wànneen.
Non, wànneen kenn waxu ci Assane, bàyyi li caaxaan nga naan wànneen.
Wànneen daa metti de.
Waaw, ma ne wànneen kenn waxu
Bokku ci.
Amu ko solution si wànneen.
Fajut wànneen.
Amu ko solution si wànneen.
Non.
Wànneen bu ko fi tudd sax kenn amagu ko, yaa ngi ko fi commencé tudd.
Voilà.
Moom waxuma fii de.
Ku ñuy wax Fatima Coulibaly nee na choix bu numéro solution France la soxla. Boo xoolee ci Marianne la, boo xoolee ci suuf Wilane a ngi noonu di jàll. Après Wilane, boo toppee ci kii bi yaa ngi gisaat ñeneen. Après Basirou Samba ngi noonu gis nga, après Yaya Bangoura, léegi nga gis ku ñuy wax Marianne.
Marianne.
Soo gisee Marianne rek, capturer image bi, nga jël numéro boobu, soo ko wooyee mu ne ca France, après nga woo ko mu daal di la koy kii. Basirou Espagne a ngi noonu. Kon daal dinay leer naa ñu. Kon boog jërëjëf Coulibaly.